Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la xawma talaata laa war a wax wala àllarba sax, ndax ñu ngi ci guddik altine boog jàpp talaata, guddi googu lañ nekk, 1h05 moo jot. Ñu ñëw ci dernier développement yi. Maa ngi jégalu bu baax te ci ngoon nag ñëwuma woon ndax damaa xawoon a occupé trop, moo taxoon looloo taxoon mujj ma woon a ñëw, damaa xawoon a jàpp trop sax. Moo tax rek daanaka rek li fi nekk ci information daanaka jege na 24 heures, ndax ci fajar lañ ko joon a ñëw ba fi mu toll nii 1 heure jot. Moo tax li ñuy waxaat mën naa bari bu ci Yàlla ande. Tey sax vidéo bi mën naa dem ba jege 1 heure de temps, xëy na mën naa am, xëy na bu ma gëmmentoo nag moom dama koy dagg rek, fu ma gëmmentoo rek bàyyi, ndax heure bi moom en général fekk na ma tëdd bu yàgg. Tey damaa xawoon a jàpp, xëy na moo tax. Waaw, fi ñu koy commencé, dañ koy commencé ci kaddu yoo xamante si ni Marco Rubio yëkkati na ko, moom secrétaire d'État américain boobu. Nee nañ seen soldat bi nga xamante si ni moo faatu woon foofa ca Irak, loolu benn incident accidentel la boo xamante si dafa am ci jamono ji nga xamante si ni ñoo doon riposte benn drone iranien boo xamante si ni ñoom doon nañ ko yàq. Ba tey moom Marco Rubio nee na benn missile iranien réussir na pénétrer défense aérienne jordanienne yi. Loolu ba tey Marco Rubio wax na ko, mu wax ne nag malgré la destruction de la plupart des autres missiles, maanaam missiles yi ëpp ñoom yàq nañ ko, am na ci boo xamante si ni réussir na ba pénétrer espace kii défense aérienne Jordanie. Ba tey moom Rubio moo wax ne États-Unis nag moom day ubbi possibilité prévenir benn solution diplomatique waa Iran. Ba tey ñoom ubbeeku nañ ci loolu. Ba tey moom Rubio nee na seen frappe militaire yi contre Iran riposte la ci comportement bi nga xamante si ni moom la Iran amee jëmale ko ci tir de missile ak drone yi nga xamante si ni moom lay def jëmale ko ci navire commerciaux yi. Ba tey nee na Iran mi ngi économie mi ngi daanu. Ba tey moom Marco Rubio ci ay waxam nee na bu fekkee effort diplomatique nag dafa échoué, situation yi du baax ci waa Iran. Nee na nag ñoom ubbeeku nañ à une véritable diplomatie yoo xamante si ni Iran day engagé ci mboolem accord. Ba tey moom Rubio mu wax ne Iran dafa waroon a publier benn communiqué di ci annoncé ubbi teg détroit d'Ormuz, waaye mu defut loolu. Contraire ba la def, mooy dafa dem rien que mu def loolu daal di attaqué ay navire. Ba tey moom ci ay waxam, moom Rubio moo wax ne ñoom jot nañ ay signes ci ay canaux yu wuute yi wane ne Iran am na volonté négocier, waaye nag division bi nga xamante si ni bu croissante bi nga xamante si ni moo am foofu ci régime bi dafa ne, waaye nag ab division, maanaam wuute kuréel moo am ci seen régime ba foofu. Nee na bu fekkee iranien ñoom dañoo disposé à négocier, nee loolu nag mën naa nekk am benn évaluation positive. Discours am, est-ce que du ma ko dagg sax moom Marco Rubio, ndax mi ngi jël temps bi te yu waxam yi moom daanaka moom dafa mën a mbeew lool moom, mu ngi noonu. Waaye daal bokk na ci lam fa wax, dafa wax ne ñoom waa États-Unis fi mu toll nii ñoom ñu ngi protéger navigation maritime foofu ci détroit d'Ormuz pour navire yi nga xamante ni lépp ci navire yi fay jaar fi mu toll nekkuñ ay navire américain, ña ngi fay jaar te États-Unis ñoo protéger foofu. Mu wax na nag yeneen réew yi dañoo war a jàpp ci yëf yi, ci gàttal yeneen réew yi dañ cee war a jàpp, su ko defee ñu daal di mën a aar détroit d'Ormuz bi. Dañoo war a assumer, yeneen réew yi dañoo war a assumer seen part de responsabilité foofu ci détroit d'Ormuz, moo xam ñu joxe ay matériel wala ay financement. Arabie Saoudite moom gis naa, waaye xëy na daa ci ñëw. Waaye man annonce blocus naval boo xamante si ni wax nañ ne dañ ko tëj. Loolu nag buñ ko réussir dana métti ci Arabie Saoudite loolu, ndax gis ngeen jamono ji détroit d'Ormuz am na problème. Bu fekkee li aussi yéenay wax Arabie Saoudite bis buñ ko réussir moom dana métti ci waa Arabie Saoudite moom. Xëy na loolu dañ ci ñëw, waaye wax nañ ko ñoom. Ginnaaw loolu garde révolutionnaire yu Iran yi wax nañ ne ñoom yàq nañ ay nu mu tuddati sax, dóor nañ ay drone, ay benn système de radar alerte précoce boo xamante ne américain ñoo ko moom, bu nekk ci seen base Ali Assalam bu nekk foofu ci Koweït. Ba tey ñoom wax nañ ne dóor nañ ay équipement ak benn hangar boo xamante si ni américain yi, hangaru seen drone américain MQ-9 yi ñoo fay nekk foofu ca base Ali Assalam boobu ba tey nekk foofu ca Koweït. Ba tey ñoom wax nañ ne dóor nañ ay cible américain yu nekk ci Maanaam attaques yooyu ñu def dóor ko ay civil américain yu nekk ci seen base Ali Salam boobu, loolu benn riposte la ci tooñ gi nga xamante si ni moom la américain yi di leen ko tooñ, moom lañ doon fayu noonu. Al Jazeera nag ñoom yaakaar naa ay saytaane lañ. Gis naa leen ñu def lu mel ne xawma ab reportage la xawma, di wax naan ndax États-Unis dina utiliser arme nucléaire contre Iran, lu ne ñu di ko wax. Loolu moom yaakaar naa waxi seytaane la, ndax bu yëfi gënee yaatoog lu ne daal gis naa ko ñuy wax ay am na kuñ naan ab docteur la xawma, ñu doon def ci benn interview boo xamante Al Jazeera di wax naan moom benn docteur nee na foofu maanaam États-Unis obligé def loolu, ndax nee na États-Unis du mas a nangu mukk génn ci guerre bi, àdduna bépp di gis ne am na defet ci guerre bi, mais loolu moom du ko nangu. Nee nañ am na ci beneen oustaz boo xamante si ni moom dafa jàpp ne situation yooyu lu critique la nar a doon. Jàpp na bu fekkee loolu am na lu critique la nar a doon. Ba tey oustaz boobu dafa ne am na ay information yu fuité ba tey moom yu wane ne Iran ay alliés jox nañ ko ay garantie, ko ci mel ne Russie ak Chine, ci ne ko bis bu Amérique utilisé arme nucléaire, donte sax ay installation nucléaire Iran yi képp la dóor, ñoom ñaar jox nañ ko ay garantie ci loolu. Yan garantie nag xaw ma ko moom, waaye daal nee nañ waa Chine sax ak waa Russie yemuñ ci loolu, avertissé nañ waa États-Unis ci mbir moom. En tout cas loolu moom li ma ci xalaat mooy bis bu gars yi dóoroon Iran, Iran dana fi dóor loo xam ne boo matul dana jékki-jékki dóor fi mu nucléaire. Loolu laa foog, parce que loolu risque la. Yow Iran koo xam ne ñenn ñi nee nañ am na nucléaire, ñenn ñi nee nañ amu ko, waaye bu fekkee am na ko nag ne pattan bu ñu ko dóoree ba su fayoo moom, xam naa Israël moom day raaf. Beneen bi ci des, ay alliés yi ñuy wax naa ne jox nañ garantie moom, yaakaaruma loolu moom. Bis bu ñaanuñu ko Yàlla, waaye bu loolu amoon tamit góobu ne ñoom danañ def yenn yu garaaw alliés yooyu, fooguma ko bokk. Ginnaaw loolu, canal 12 Israël dafa wax, dañoo wax ne Israël ñoom doon nañu réunion pour waxtaan situation aéroport Ben Gurion yi. Am na réunion bu fa doon am foofu ci Israël boo xamante ne loolu lañ doon wax ak naka la ñuy jëflanteeg sàkk goo xamante ne États-Unis mu koy sàkk pour yokkaat avion ravitailleur yi muy indi foofu. Ba nee na estimation yi nga xamante ne moom la Israël def, dañoo jàpp ne États-Unis dana sàkkuwaat sax pour dugalaat yeneen dizaine d'avions supplémentaires yoo xamante ne ay ravitailleurs la foofu ci Israël. Ginnaaw loolu, waa Al Jazeera ñoom dañoo wax ci seen source, nee nañ ministre, seen source yu bàyyi ko ci ministère de l'intérieur bu Pakistan bi, wax ne seen ministre de l'intérieur bu Iran bi agsi na foofa ci capitalu Pakistan bi, agsi na foofu. Léegi nag ñoom dañoo wax ci seen source ne Al Jazeera dañoo wax ne ministre boobu mi ngi fa dem daal di yóbbu message boo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci président Iran Masoud Pezeshkian, boo xamante ni da ciy wax ci situation actuelle yi. Loolu gis naa Al Jazeera bi bind ko. Gisoon naa beneen média tamit, xamatuma ban la, mu wax ne waa Pakistan ñoom ñoo invité ministre de l'intérieur bu Iran bi. Am na ñeneen ñu ma gis ñu bind loolu, wax loolu. Ginnaaw loolu, anglais yi ñoom seen autorité maritime britannique bi ñoom dañoo annoncé daal di wax ne fële ca nord ouest Kumzar bi foofu ca Oman, am na ci benn navire boo xamante si nii dóor nañu ko. Nee nañ nag équipage ba ci newoon nag ñoom génn nañ ci jàmm. Nee nañ nag incendie bi nga xamante si ni moom lañ déclaré, lakk bi ñu ko dóoree nag, lakk gi fa amoon mujjuñ ko woon a maîtriser. Jamono ji ñuy bind ñoom kenn fay gutoon lakk googu. Mu wax ne nag navire bi nag moom mi ngi doon dem sans guidage. Nee nañ nag amul benn répercussion boo xamante si ni amul benn répercussion environnementale boo xamante si ni signalé nañu ko. Ginnaaw loolu, parti des travailleurs kurdes yi nga xam ne ñoom ñooy principal parti d'opposition iranienne fële ca Irak, ñoom dañoo déclaré daal di wax ne kii seen quartier général bi nekk fële ca Alan, province Erbil bi foofu ca Irak, ay nouvelle attaque des missiles iraniens dañ ko dóor ci altine ji. Ñoom loolu lañ xamle. Ginnaaw loolu, garde révolutionnaire Iran dañoo wax ne am na ci benn boroom xam-xam boo xamante si ni ci waa ahlu sunna la bokk, nekk foofu ca sud-est Iran ba, koo xamante si ni ay liggéeykatu si Israël ak yu Amérique ñoom ñoo ko faat, rey ko. Te loolu lépp liñ ci jublu mooy jéem a yee fitna foofa.
Ngir bëgg rek xëy na féewale nit ñi, ñu jàpp na xëy na Iran ak yooyu ñoo ko faat, ñu bëgg yee fitna, loolu lañ ci jublu, ñoom ñu ko faat. Ginnaaw loolu, parti Kurdistan yooyu, Kurdi yu Iran yi nekk, opposant yooyu nekk foofa ci Erbil, dañoo tuumaal armée Iran bi, wax ne bi ñuy utiliser, bi ñuy attaqué fële seeni sites yi nekk foofu ci Erbil, foofu ci Irak, dañoo utiliser ay phosphore blanc ci attaque boobu. Ginnaaw loolu, kenn ci njiit yi la, xëy na moo topp ci kilifa ga sax, ci ki jiite force terrestre garde révolutionnaire, gardien de la révolution Iran yi, dafa wax ne ñoom dinañ éliminer Amérique bi su duggee ci seen territoire foofu teg fa tànkam. Bés bu fay dugg rek, ñooñu fa dugg dañ leen éliminer ca saase. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères bu Iran bi wax na ne noppi gi nga xamante ne agence internationale de l'énergie atomique noppi nañ ko ci dóor googu ñu door installation nucléaire Daaru Xaween bi, nee loolu du yokk du tax noppi googu ñu ci noppi day tax seen confiance ci ñoom du yokk. Ba tey ñoom ñu wax ñoom ñu ngi ñaawlu seen bërëb fajukaay ak infrastructure civile ak point yi nga xamante ni moom la gars yi di dóor foofu ci Iran, ñu ngi koy ñaawlu. Ba tey ñoom ñu wax ne fekk tooñ gi mi ngi continuer ci suñu réew, kon lu normal la ñoom ñi seen force armée di far di fayu. Nee na ñoom attaqué wuñ kenn, ñoom frappe yi ñuy def pour défendre seen bopp la, di dóor base yi nga xamante ni ak installation Amérique yi. Ginnaaw loolu, waaye Israël am na ko bokkoon ci seen Knesset ba, dafa wax ne ngeen def ay kër nag moom, ndax suba damay daa bëgg dugal appel bi ci YouTube bu ci Yàlla àndee, ndax ci tapale lañ ne rek kër gi ñu nekk di leen commentaire te boole ci kër yeeg yooyu, di leen wattandiku tamit aussi drapeau Iran yi yéen fii dugal. Kër gu soof lañ nekk nag, xam naa bu ñu amoon pexe dañ ko changé, bu ñu mënoon dem fenn, ndax fii liberté bi dafa bëriwul trop. Cheikh Moussa, ku ci mel ne Cheikh Moustapha moom mi mu doon xelal sax WhatsApp bi, waaye voilà daal mi ngi noonu. Kenn ci ku bokk ci Knesset bu Israël, moom muy Saada, dafa ci parti Likud yooyu Israël ci la bokk, dafa wax ne ñoom danañ dugg ci, ñi ngi waaj a dugg ci escalade ak waa Iran, te nee na loolu sax mën naa mu am ci semaine bii ñu nekk nii. Waaye daal mu wax na ci ay wax yu wuute moom, néewul nag ba xam ndax ci biir ay wax mi ngi wax naan leeragul ba xam sax escalade bi Israël dana ci bokk ak yooyu. Xam nga ñaari wax yu bokkul la wax, waaye daal nee na li leer mooy Israël, Iran moom nee na du attaqué Israël ndax da koo ragal moom. Waa jooju bokk ci kii Israël moom loolu la wax. Ginnaaw loolu, Israël Hayom bu Israël wax ne seen premier ministre Benjamin Netanyahu ci ngoonuk altine ji dana amal réunion de sécurité di ci waxtaan ci lu jëm ci mbiri Iran yeeg yooyu. Ginnaaw loolu, porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi Ismaïl Baqaei dafa wax ne ñoom jot nañu ab proposition yooyu pour ci li jëm ci ay waxtaan ak yi. Man gouvernement Iran bi moom seeni mbir dama jaaxal rek. Nee na nag médiateur yi ngi continuer def seen effort pour fexe éviter escalade. Nee nag jot na média Iran jot na ay proposition yu bàyyi ko ci médiateur yooyu, waaye nag moom nangu cee indi ay détails yi proposition yooyu muy wax. Ginnaaw loolu, président Iran bi ci jëm boppam moom Masoud Pezeshkian dafa wax ne ñoom duñ deltu ginnaaw mukk ci seeni àq ak seeni intérêt ak seeni principe ci 14 points yooyu nga xamante ni moom la ñu amoon ci mémorandum. Nee loolu duñ ci deltu ginnaaw, te duñ deltu ginnaaw dara ci mémorandum, te nee na li ci ëpp suñu intérêt la woon, te nekkul ne intérêt Amérique képp ci nekk. Nee nag tey jii lañ gën a soxla nekk benn, daal di solidarité am ci seen biir, ak ñu jël ay décisions yoo xamante ne dañ koy fondé sur la sagesse collective. Ba tey moom président Iran bi Masoud Pezeshkian nee na guerre tey ji nekkul rek ay missiles yu ñuy sànni ak yooyu. Nee na noon bi, nee na loolu rek du guerre. Noon bi xam na ne moom fi mu toll nii mënut a forcer suñu peuple pour ñu jébbale boppam jaarale ko ci ay attaque militaire. Nee na pression économique bi nag moom mën naa niwir, mën naa yàq succès militaire yi nga xamante ne amoon nañ ko. Mu wax nag ak énorme capital social bi nga xamante ni ñoom moom lañ taxawal. Kii président Iran, boo ko déggee ni muy waxee rek nga xam ne kii bëggul ab guerre moom, loolu moom leer na, bëggul xeex bi, àndu ci xeex bi, xëy na da cee mënul dara rek. Li ci metti kay moom ay affaire waxtaan ak yooyu la gëm, waaye côté diplomatie bi daanaka ñoom ñoo ko yor ak ñoom Qalibaf ak Gouvernement bu Iran daanaka ñoo côté diplomatie bi, loolu ci xaw a métti. Xëy na sax bu ma waxee kii bëggul ab guerre, ab guerre moom kenn waru koo bëgg, waaye comme waxin la, xëy na da ngeen bëgg a xam li ma bëgg a wax daal. Loolu waxin la rek, waaye ab guerre moom kenn bëgg ko. Ba tey moom président Iran nee na ñoom mënuñoo gérer affaire réew mi. Dafa wax ne ñoom ñu ngi cib guerre te fi mu toll mënuñoo gérer affaire réew ma di utiliser ay règles ak ay méthodes yoo xamante ne yu yàgg la ak yu traditionnel. Nee na décision yi dañ ko war di jël ñëpp d'accord ci, mboolem pilier de l'état yi. Xam ne daal moom ndeysaan Masoud Pezeshkian, président Iran, wax na lu bare bari. Même président parlement ba tamit Ghalibaf wax na lu bari. Nee na américain ñi ngi continuer di indi seeni matériel militaire ci US, ci région bi, ci jamono ji nga xamante ni ñoom ñi ngi wax ne américain ñi ngi wax ne dañoo bëgg guerre bi arrêté ba noppi, ñoom ñu continuer di yokk seen affaire yi. Nee na nag mbir mi li muy niru mooy américains yi ñoom dañoo jàpp ne ñun suñu nouveau xel ak ñoom seenum xel ñoo toll, nga xam ne ñoom seenum xel ni mu limité woo, nga xam ne xel mu suufee suufe lañ yor. Ñoom américains yi ñoom dañoo jàpp ne tamit ñun waa Iran sunum xel dafa suufe comme ñoom seen xel nu mu suufee. Nee nag fi mu toll nii ñoom dañoo mujj nekk ay experts yoo xamante ni dañuy mën a déjouer manœuvre yi nga xamante ni moom la Amérique di def. Nee na ñoom préparé nañ pour mën a jàkkaarloog gaay yi. Nee na action ay jëf moo ko war a wane, waaye nekkul ay wax. Ay jëf daal lañ war a gis, waaye waruñoo gis ay wax, ay wax rek. Ginnaaw loolu waa Iran seen armée bi ki yor seen kàddu dafa wax ne amul menn réew moo xamante ni da nga mën a jëriñoo détroit d'Ormuz pour di transférer ay matériels yoo xamante ni pour guerre la ak nga di ko utiliser contre ñun. Nee na am na ci réew yoo xamante ni dañ daan utiliser imkaanaat yi am ci détroit d'Ormuz, maanaam potentiel yi nga xamante ni moo am ci détroit d'Ormuz bi pour jaay ay marchandises ak pétrole. Waaye nag ñoom fi mu toll nii ay réew yi daan def loolu, daan utiliser potentiel bi yëf yi am, ñoom dañoo taxaw farak sunu noon yi. Mu wax nag bépp réew moo xamante ni yaa ngi lëkkaloog noon bi, di taxaw ci côté noon bi farak moom, yow da nga am jafe-jafe ci boo bëggee jàll foofu ci détroit d'Ormuz. Ba tey moom moo xam ne nag bu fekkee déviation totale amul, noon bi dana attaqué waat sunu territoire bi ci, te loolu lépp doo koy teg rek ci ay erreur d'appréciation. Ginnaaw loolu ministère des affaires étrangères u Amérique bi wax nañ ne ñetti zone expérimentale fi mu toll nii commencé nañ koo kii teg foofu ca Liban, mu war a dox ci diggante Israël ak Liban. Ba nee nañ opération yooyu ñu war a def, liggéey bi ñu war a def ci zone expérimentale yi commencé na foofu ca Firun ak Surifa ak Zawtar al Gharbiya nekk foofu ci sud Liban ba, comme ni mu dëppoo woon ak accord yi am. Ginnaaw loolu garde révolutionnaire, gardien de la révolution Iran yi wax nañ ne ñoom dóor nañ ay force ak ay centre yu armée Amérique yu nekk foofu ca Bahreïn ak Kuwait yoo xamante si ñoom dóor nañ ko. Ginnaaw loolu Reuters daal di wax ne am na ci ñaari navire yoo xamante si ni dóor nañ leen ci altine ji, ci jamono ji nga xamante si ñu ngi doon naviguer foofu jàkkaarloog tefes Oman yi. Ginnaaw loolu tamit aussi Axios wax ne jëlee nañ ci armée Amérique bi, ñu wax ne ñoom danañ jóge ci seen zone expérimentale yi te danañ fa jóge suba ci talaata ji. Axios ñoo ko wax, wax ne responsable Israël moo wax loolu. Ginnaaw loolu Faris bu Iran wax seen benn officier bu bokk ci unité défense aérienne yu Iran yi yoo xamante ne faatu na ci attaque bu Amérique def foofa ca Tabriz tey ci fajar. Loolu Faris wax, benn officier bu bokk ci kii bi. Ginnaaw loolu waa France seen ministre des affaires étrangères France bi dafa wax ne am na ci ñaari employé, ñaar ñoo xamante ne ay employé lañ ci seen ambassade ba nekk foofa ca Tehran, ñoo xamante ne jàpp nañ leen ay heure yu bari démb ba noppi. Gars yi ñu ngi doon dund si bi ay acte d'intimidation yoo xamante si ni service sécurité iranien ñu leen ko doon def. Nee nañ nag Iran doxalin woowu ñu doxal jëmale ko ci personnel ambassade bi bu France bi, loolu mënuñu ko nangu te duñu ko bàyyi nii mu jàll, te du am duñu ko bàyyi nii mu jàll te pini wuñ ci waa Iran ak yooyu ci loolu ñu def. Ginnaaw loolu tamit aussi gars yi dañoo waa Iran seen média yi dafa wax ne seen ministre de l'intérieur bu jógee fële ca Pakistan dana dem fële ca New Delhi foofu ca Inde. Foofu tamit nee nañu Ministre de l'intérieur bu Inde bi moo ko woo, moo ko invité pour mu participer ci réunion boo xamante ni ay ministre de l'intérieur ak ay responsable yu bokk ci seen réew yi, groupe ci seen réew yi BRICS yi ñu ci bokk ci réunion boobu. Après ci la jëm ministre de l'intérieur yeeg gaa yooyu. Ginnaaw loolu, armée Liban bi ñu wax na ne danañ continuer di doxal seen mission ci seen zone yi nekk foofu ci sud bi, comme fu ci mel ne Firoun ak Sarifa. Bu dee côté Zawtar al Gharbiya bi, ñoom wax nañ ni ñu ngi siifur loolu ànd ceeg coordination militaire spéciale bu Liban bi. Ñu ngi topp affaire bi pour ñoom tamit bu dee Zawtar al Gharbiya bi ñëw fa seen force yi après bu fa force Israël yi jógee. Mu wax ne nag ñoom ñu ngi woo population yi nañ wattandiku di dem fële ca Zawtar al Gharbiya bi, nañu tënku tamit ci ndigal yi nga xamante si ni moom la leen armée bi di jox ak yooyu. Ginnaaw loolu, Reuters bu Amérique wax ne ñoom jot nañu ab annonce bi wane ne am na lu ñu sànni ci benn navire boo xamante si ni fële ca boori penku Imaaraat ba, côté boobu la ñu dóor benn navire foofu. Nee nañ nag navire boobu ñu dóor foofu ca booru penku Imaaraat ba yàq na le système de direction bi, waaye nag l'équipage bi, maanaam ñi fa nekkoon, ñoom ñi ngi ci jàmm ñoom. Trump mu ñemee Yàlla moom dégg naa ko wax ne bépp bu Iran reyee ab benn soldat Amérique rek, loolu dana ko coûter cher, dana ko ful ay yoon yoon. Ñoom li ñuy def Iran danañ ko ful ay yoon yoon. Te nee na loolu wax na ko ministre de la guerre bi ak chef d'état-major interarmes bu Amérique bi, ñoom ñaar ñëpp wax na leen loolu ak mbooleem kilifay armée bu jox na leen digal loolu. Loolu la Trump wax ci ay waxam. Ba tey moom Trump nee na Netanyahu bu ñëwee foofu ci États-Unis kenn du ko jàpp. Gis ngeen maire New York lu leen la daan wax, wax na ci waxat waxaat ci wax ci. Waaye nag gis ngeen fan yi moom mel na ne affaire bi ngi changé, ndax moom ni mu waxee wax ji mooy est-ce que moom mën na koo jàpp ak yooyu, loolay wax ji. Ndax gis ngeen sax fan yi junj na loolu te coow lu bari am na foofu, am na ñu bari nee nañ foofu ci États-Unis moom mënu koo jàpp, mu dul waa jàpp Netanyahu loolu ba indi seeni argument ci loolu. Waaye daal muy noonu. Trump moom nee na duñu ko jàpp, moom duñu jàpp Netanyahu. Nee na ba tey moom Trump mu bind ci plateforme moom boobu, nee na Netanyahu day xeex contre Iran. Ñi nga xamante si ni ñoom lañu war a jàpp mooy kilifay Iran yi, ñi nga xamante si ni ñoo indi faatu geeg yàqu-yàqu yi nga xamante si ni moom foofu. Ginnaaw loolu, ministre de l'intérieur bu Iran bi, ginnaaw bi mu àggee foofu ca Pakistan, daje na ak naataangoom bu Pakistan bi muy dajeek moom ci benn base aérienne foofu ca Pakistan, base Nourou Khan, foofu lañ doon daje ñoom. Ginnaaw loolu, gardien de la révolution Iran yi dañoo wax ne ñoom ci guddi gi passé daane nañ benn missile Amérique, benn missile croisière foofu ci Rod Bar ne nekk ci Kerman, nekk foofu ca sud l'est Iran. Ginnaaw loolu, Reuters dañoo bind daal di wax ne am na ci benn drone piégé waa Iran boo xamante ne ni daaneel nañ ko fu jege base aérienne Amérique Hariri ba nekk foofu ca Irak. Base boobu aérienne boobu nekk foofu ci Irak, Amérique am nañ fa ay force. Ba tey ñoom Reuters dañoo wax ne jotaguñ benn information buy wane ne am nañu fa blessé ci loolu wala ay dégâts, amul dara loo xamante ni signalé guñ nañ ko fa après incident boobu am foofu ca penku Erbil. Ginnaaw loolu, armée Israël bi wax nañu tey foofa ci Liban ñoom def nañu seeni test pour créer ay zone de sécurité en coopération avec les Américains ak armée libanaise bi. Ba tey nee nañ am na ci équipe armée israélienne bi ak armée américaine bi ak bu libanaise bi, ñoom ñu ngi coordonné di planifier nu ñu doxalee accord boobu. Nee nañ nag ñoom danañ jóg ko ànd ak fermeté bépp violation boo xamante ne am na ci accord boobu am foofa ci sud Liban. Waaw, ginnaaw loolu Tasnim bu Iran dafa wax dëgg nañ ay explosion ci ay zone yu bari foofa ca Bahreïn, rawat na foofa ca Almanama. Nee nañ sax ña fa dëkk wax nañ ay ihtizazat yoo xamante ni dégg nañ koy bàyyi ko ci explosion yooyu.
Ginnaaw loolu ba tey waa Iran seen gardien de la révolution Iran yi seen communiqué boo xamante si def nañ ko, dafa wax ne yéen peuple Kuwait bi bu tedd bi, wax ne am na lu bokk ci seen suuf soo xamante si ni depuis ay atang yi force américain yi nangu ko, teew ko di ko utiliser di ci rey jullit ñi. Ñu wax ne il y a 140 jours ci ginnaaw armée Amérique bi commencé woon nañ ab guerre boo xamante si ni du ko jëmale woon ci ñun, guerre boo xamante si ni mi ngi déparé ci base yooyu. Te nee na ci guerre boobu ci commencement bi rey na 100 xale ak 68 ci benn bërëbu jàngukaay bi nekk foofu ci Minab. Ba tey nee nañu ci commencement wu guerre bi ci la kenn ci borom xam-xamu diine wala ki gën a fës ci borom xam-xamu diine ci jamono ji ñu nekk nii, muy imam Khamenei, ci la faatoo. Ba tey moom wax ne suufu Kuwait warut a nekk làqukaay boo xamante si ni bu am sécurité lay doon ci armée bi nga xamante si ni ay armée terror nangam yooyu la. Armée Amérique bi nga xamante si ni armée nangam la ko tuddee nag mooy voilà loolu armée loolu solo suñu dëkkandoo yi rek. Nga xam ne nee na armée boobu lu mu néew néew attaqué na lu ëpp 10 réew yi jullit, di rey na ay millions yi nit. Armée américaine bi la bëgg a wax noonu. Ba tey moo ñoom ñu wax ne seen force yi nag yàq nañ complètement utiliser ci attaque boo xam ne ay drone lañ ci utiliser, yàq nañ complètement ay radar alerte précoce yu armée Amérique bu foofa. Ba tey moom ñu wax ne ñoom ñi ngi séntu ci yéen peuple Kuwait bu tedd bi, ngeen bañ a may seen territoire nekk foo xamante si ni aw ay dafay bàyyi ko ak tooñ di rey jullit ñi. Armée Israël moom xam naa fan yii liñ koy def bari na, li ñuy def lu mel noonu bari na, waaye defat nañ ko keroog. Gis naa foofu ci Syrie am fuñ fa dugg ba ña dëkk foofu génn dàq leen ñu daw. Waaye daal am na yenn zone yoo xamante si ni fu jege foofu ca Syrie ñoo xamante si ni dañoo ñëw samp fa seeni barrage, maanaam di arrêté ñiy jàll, di leen enquêter. Mel na sa waay police bi contrôle ak yu moo xamul ci réewum jàmbur. Ba tey porte-parole ministère des affaires étrangères Iran dafa wax ne ñoom ñi ngi félicité ak di ndokkeel Espagne gañe gi ñu gañe coupe du monde bi, ndax kat nee na Espagne moom dafa bañoon ñaawteef yooyu nga xamante ni moom la Israël def, da ko bañoon. Nee nag bu dee Argentine moom amuñ benn position bu ñu boo xamante ni dañ ko jëmale ci peuple Argentine beeg yooyu, amuñ ci benn position. Man de Gaza moom ci 24 heures képp ñetti nit faat nañ ci ak ñaari astafurlah ak 22 nit yu blessé. Loolu ministère bi yor wàllum santé bu foofu xamle. Ginnaaw loolu New York Times dañoo bind daal di wax ne Pentagone day nëbbu ay information ci limub soldat Amérique yi nga xamante si ni ñoo blessé ci guerre bu Iran bi. Loolu la New York Times ba wax. Nee nag nëbbu googu nga xamante ni moom la ñuy nëbbu soldat Amérique yi blessé ak yooyu seenub lim, nee na nag loolu jur na tension ci diggante li nga xamante si ni moom la Pentagone di woote ci lu jëm ci sécurité ci opération ak engagement boo xamante si ni gouvernement bi jël nañ ko ci ne daal ñoom du ñu nëbbu dara opinion publique beeg yooyu, duñ leen nëbb dara, lépp dañ leen ko wax. Lii nag dafa wuuteeg loolu. Waaye Hamas googu moom annoncé ne tànn nañ Khalil Hayya, maanaam mu nekk mu jiite bureau politique bi pour wuutu Yahya moomu nga xamante si ni moo faatoon, Yahya Sinwar. Ginnaaw loolu waa Iran seen ministre de la défense bi par intérim dafa wax ne tey ñi ngi jàngarloo, ñi ngi jàmmarloo, ñi ngi ci jàmmarloo nee seen borom xam-xam bi bokk borom xam-xam ministre de la défense bi tey ñi ngi jàmmarloo ñi nga xamante si ñoo gën a bari, ñoo gën a avancé ci wàllum technologie ci àdduna bi. Mu wax ne malgré que noon bi Amérique mi ngi jëfandikoo ay technologie yi jëfandikoo yëpp noon bi, malgré que loolu lépp mi ngi am, nee na Iran dafa génn Ci guerre technologie boobu ak daal di sikki yëkkati nga xam ne du rus daal guerre technologie bi tamit Iran du ci rus. Wax na lu bare bari daal nga xam ne ci ni mu waxee seen production bi sax arrêté wutoon jamono yi nga xamante si ni ñoom ñu ngi doon xeex. Ba tey moom ni mu waxee nee na Iran li nga xamante si ni am nañ ko ak xam-xam bi nga xamante si ni am nañ ko, moo tax nee na sanction yi du leen indil ay jeexit te du leen indil ay manquement. Te nee na lu bare bare ci seen infrastructure défensive liggéey nañ ko ay at ci ginnaaw, te loolu lépp mu ngi nekkoon ci ronu maanaam liggéey boobu moo ko daan doxal daal moom seen gidd bi nelaw Ali Khamenei ci ay plan ak ay nosam ak yooyu ci loolu doon amee. Ginnaaw loolu moom mi jiite pouvoir judiciaire bu Iran bi dafa wax ne amul ñoom kilifa Iran yi amuñu wuute ci seen biir ci nekkat noonu Amérique bi kenn waru ko wóolu, kenn warut am confiance ci moom, te nee na ñoom duñu deltu ginnaaw mukk ci kanamam. Ginnaaw loolu Pakistan ISNA bu Iran ñoo ko wax ne nañ Pakistan ak Qatar proposé nañ tey proposition boo xam ne pour ñu delluwaat ci table de négociation yi la. ISNA ñoom ñoo ko bind. Ginnaaw loolu nag ci la Saoudia waxee ne seen forces armées yi ci lañ annoncé déclaration boo xamante ni ñoom waa Saoudia def nañ ko. Maanaam Saoudia sax force Yaman yi ñoo ko def, waaye Yaman yi ñoo ko def jëmale ko ci Saoudia di annoncé
Blocus naval boo xamante ni def nañ ko jëmale ko ci Arabie Saoudite, ndax nee na ginnaaw Arabie Saoudite da leen imposé benn blocus, avion yi duñ naaw, duñu dem, duñu dikk, ñoom tamit dañuy imposé blocus ci géej gi ci Arabie Saoudite. Ba noppi ñoom yokk ci wax ne nag gépp bépp ndofte goo xamante si ni noon bi Saoudite def na ko ci ñoom ni ñuy waxee, loolu dana indi escalade boo xamante ni bu yaatu lay doon te bu metti lay doon. Wax ci lu yaatu yaatu daal ci seen mbir yooyu ñoom force yooyu. Ginnaaw loolu gardien de la révolution Iran yi ña ngay wax ak seen guide bi mursid bi wax na ko ne orientation yi nga xamante si ni moom nga joxe, ndigal yi nga xamante si ni moom lañ joxe, nga xamante si ni yu ànd ak xekma la, moom lañ nekk ci suñuy kanam, suñuy gët, moom lañ teg ci suñuy gët. Nee na nag ñun sax nañ dañuy dëgër nañ ci ne danañ sax waa États-Unis Ginnaaw loolu relation publique bu gardien de la révolution Iran wax nañ ne nee na ñoom seen champion yi force marine yi ci seen 23 opération yooyu ñu def jëmale ko dóor nañ ay dóor yu metti force Amérique yi. Nee nañ nag seen frappe yooyu, seen dóor yooyu, ñetti étape, ñetti phase lañu ko def. Ñoom ci ni ñu waxee première bi dóor nañ benn ay hangar yoo xamante si ni unité américain yi ñoo ko moom, yu nekkoon ci aéroport Sahir foofu ca Bahreïn. Nee na bi ñu ko yàqee hangar boobu dafa yàqu, bi ñu ko dóoree dafa yàqu complètement. Nee nañ deuxième phase bi, deuxième étape bi ñu dóor, ñu ciblé ay ba tey ay bërëb yoo xamante si ni hangar yoo xamante si ni Amérique ay bateau la fay denc, mooy navire ndaw yooyu rek foofu ca pooru Salman foofu ca Bahreïn. Nee na loolu tamit bi ñu ko dóoree yàqu na, ay yàqu-yàqu yu rëy am na ci affaire boobu tamit. Nee na troisième phase bi nag moom ñu dóor, ñu lakk ay bunker iwa ak kii force commandos yi seen kii maritime bi nekk ci base Arifjan bi nekk foofu ci Kuwait ba yàq nañ ko. Nee nañ tamit attaques yooyu ñu def yu métti yooyu ñu def lii si ay missile ak ay drone luy continuer day continuer ci jëflante ki nga xamante si ni moom la ñuy jëflante ak noon bi ci lépp lu mu leen def ñu def ko lu nu mel. Nga wax nañ lu yaatu yaatu daal ci seen réalisation yoo xamante si ni ñoom def nañ ko ba noppi. Ñoom ñu wax ne nag président Amérique moom war naa xamaat beneen yoon ci ne kat fi mu toll nii war naa xamaat ne réer googu moo réeroon gën naa feeñ ci jamono ji nga xamante si ni moom dafa waxoon ne Iran ay missiles yu néew képp moo ko dese.
Loolu rek ko dese woon. Nee nag affaire bi wane na erreur goo xamante ni moom Trump réer na ko, ndax nee nañu loolu mu waxoon fekkoon na noonu la amee, ñoom Iran liggéey bu rëy bii ñuy def duñu ko def. Waaye loolu sax jërut wax. Trump moo la gën a xam ne day meew moom, ci li ma foog boog moo ñu gën a xam ne day meew moom, borom meew yi. Ba tey ginnaaw loolu, Abbas Araghchi ci message boo xamante si ni moom bind na ko di ci ndokkeel Khalil Hayya ci tànn googu ñu ko tànn, nee na amul sikki sàkk ci ne seen élection yi ñu seen mouvement bi am ci ak situation yi ñuy dund ni lii day wane lii dafa bokk ci réussite ak màgg koo xamante ni seen mouvement bi màgg na ko. Gën a cee feddali tamit jàpp goo xamante si ñoom Iran jàpp nañ ko ci population Palestine bi nga xamante si ni. Ginnaaw loolu, compagnie aérienne yu France wax nañ ne suspendre nañ seen vol yi daan dem fële ca Dubaï. Foofu Dubaï ma nga foofu ca Émirats arabes unis, ak fële ca Riyad, Riyad ma nga foofu ca Arabie Saoudi. Vol yi fa daan dem suspendre nañ ko. Loolu la compagnie aérienne Air France daal di wax waa Air. Ginnaaw loolu, CBS ñoom dañoo wax ne ci seen source nee nañ lu mat 100 soldat Amérique yoo xamante si ni am nañ ay gaañu gaañu après dóor yi Iran yi nga xamante si ni dóor Iran mi ngi koy dóor force Amérique yi nekk ci région bi ci weer wi ñu nekk nii. Li ci blessé ëpp na 100 ñoom, wala boog jege na ko ci niñ waxee wala CBS ci soldat Amérique yi ci dóor yooyu nga xamante ne Iran mu ngi koy dóor ci weer wi ñu nekk nii, mois de juillet bi. Ñoo xam heure bu ñu xëyee dégg ci ay information. Wall Street Journal bu Amérique tamit dañoo wax ne nee na missile bi nga xamante si ni moom la Iran dooroon te ñaari soldat yooyu américains yi faatu woon ci, nee na missile boobu dafa dal ci benn bâtiment résidentiel boo xamante si ni soldat Amérique yi dañ faa nekkoon. Ginnaaw loolu, Reuters dañoo wax ne loolu ñu ngi ko jëlee ci coalition bi nga xamante ne Arabie Saoudite moo ko jiite foofa ca Yaman. Ñu wax ne nee na ñoom danañ aar seen navire commerciaux yi foofu ci Bab el Mandeb, dañ ko aar. Ginnaaw loolu, anglais yi ñoom waxate nañ ne am na navire pétrolier xamante ne wax nañ ne moom dóor nañ ko foofu ci boori détroit d'Ormuz bi. Fa ñu ko dóoree nag fële ci nord l'est biir Leyma bu Oman bi, côté boobu la nekkee. Iran nag moom ñu ngi gën a renforcer wu ci boori frontière Irak bi. Bu dee 33e division aéroport bu Al-Mahdi bu corps gardien de la révolution yu Iran bi, wax nañ ne seen 33e division boobu déployé nañ ko foofu. Bu dee armée bi tamit, armée iranien bi nee nañ seen 65e brigade aéroport bi ci force spéciale Noahid yi, ñoom redéployé nañ ko ci ville yooyu nekk ci boori frontière ba foofu ci sud est, sud ouest Iran. Comme ñële lañu wax lu mel noonu la New York Times wax rek. Wax nañ ne Pentagone mën naa am day nëbb ay dizaine de militaires américains yoo xamante ni dañoo am ay gaañu gaañu. Benn enquête boo xamante ni ñoom New York Times ñoo ko def, loolu lañ xam ne. Ginnaaw loolu, U24 News dañoo wax ci seen source de sécurité israélienne, wax nañ ne États-Unis ñi ngi préparé prochaine phase bi ci seen campagne militaire yi nga xamante ni moom la ñu def jëmale ko ci Iran. Ba nee nañu fan yi ñu jëm. Waaw, heure bi koy woote moom. Waaw, fi ma tolloon rek mooy dañuy wax ne États-Unis ñoom ñu ngi préparé seen prochaine phase ci seen campagne militaire contre Iran ci fan yi ñu jëm, boo xam ne am nañ ay plan opérationnel yoo xam ne finalisé nañ ko fi mu toll nii. Approbation Trump rek moom la ñuy xaar. Ñii baax na rek, xam ne daal wax nañ ci lu yaatoo yaatoo ñoom ñooñu. Axios wax ne Trump moom fi mu toll nii dafa bëgg Iran fay violation yi nga xamante ne moom la Iran def ci protocole d'accord ak acte terrorisme yi nga xamante ne résistance yi nga xamante ne moom la Iran def foofu ci détroit d'Ormuz ak soldat Amérique yi, américains yi faatu. Moo tax nee nañ fi mu toll nii mën naa ñoom ay mesures dévastatrices yoo xamante ni dañ ko continuer def ba keroog
président bi Trump di décider leneen. Nee nañ nag waxtaan yi mi ngi continuer. CNN moom wax ne jëlee nañ ci benn responsable américain bu wax ne américains yi ñoom fi mu toll nii bëgg nañu envoyé waat yeneen avion F-16 ak F-35. Ñu bëgg am na ci yoo xam ne bëgg nañ koo jëlee seen base yi nekk foofu ci Europe, yóbbu ko foofu ci Moyen-Orient, ba ci sax yeneen avion ravitailleur supplémentaire. Baax na, nañu ko dagg foofu, maa xaw a gëmmentu. Ba suba ak jàmm. Suba nag bu naajee ñu soog a dellusiwaat, incha Allah. Ñu nekk ba mu naaj soog a dellusiwaat ci information yi bu ci Yàlla àndee.